Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
ولي المؤمنين وسكون وجاءت كل بحمد وسكون إلى ولي المؤمنين وسكون وجاءت كل بحمد وسكون إلى ولي المؤمنين وسكون. قل يا ولي يا بديع يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البصير. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا زمن. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا زمن.
Njaboot amul lu dul déglu nga joxe ndigal ñaanal ñu ñu yeeweeku. Waaye nag dañ ñoo sant ak liggéey goo xamante ni mën naa ni sas la, te sas boo mënee defal, boo mënul defal. Ñu ñëwoon nag ci turu Ablaye Sylla mi nga xamante ni sa njaboot la, sa doom la, sa taalibe la, ndax kenn ko ñor, kenn la bëgg, kenn tax muy liggéey, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Loolu rekk a ko ñor. Ñun ñi nekk ak moom nag, ñu ñëw ànd ak moom ci lii. Man mii di Mouhamadou Mounirou Sy, di sa njaboot, di sa taalibe, di ku la sopp, ñu jël kàddu gi jox ma ni man naa présenté ñi fi nekk. Ki topp ci moom nag mooy délégation bi ànd ak moom. Ki topp ci moom di ko guddil, di ko bëccëgal ci yoon wi mu nekk, mooy sunu rakk ji di coordonnateur national bu ñuy woowee Ousmane Thiam. Député la woon ci Assemblée nationale bii ñu tas, nekk itam ku am njëriñ ci Sénégal, dëkk Kébémer. Boole teg ci ku ñuy wax Cheikh Tidiane Ndiaye, teg ci ku ñuy wax ministre Abdoul Mbuub, ak sunu bàjjan Woré Sarr mi nga xamante ni sa njabootu bopp la, ak soxna Fatoumata Niang, ak ku ñuy wax Émilie Zalé, ak ambassadeur Sayer Gueye, ak ku ñuy wax Abdou Ndaw, ak Cheikh Ahmed Tidiane Sy, ak Djibril Diop, ak maire Ndiogou Malick Dieng mi nga xamante ni sa njaboot la itam, sëñ Touba dong lay noyee. Ku ñuy wax soxna Lalla Fall di sët ci Maymuna Surang bu Masurang bu mag, ak ku ñuy wax Xaadim Ngom, ak Abu Seen, ak soxna Maam Jaara Jaane. Ñii daal sëriñ bi ñoo ñëwoon ànd ak Ablaye Sylla. Kontaan nag lool, ndax yëg nañ ni tey ci bis bi yaa ngi doog a génn, ñun nga njëkk a recevoir, alhamdulilah. Ñu ñëw nag di wut ndam ci lii ñu dëgmal, te wolof nee na jullit sañ naa ñaan, te buy ñaan day jublu fam yaakaar. Yow la ñu yaakaar ci loolu. Ñu ngi lay tàllal loxo Mbàkke. Député yi ñu bëgg lenn rek ñu tax a jóg: dëgëral sëriñ si, jox leen seen wàccuwaay, gën leen a jox cër, ndax réew mi ñu nekk bu ñu fi jëlee sëriñ si jox leen leneen lu dul seen wareef, dëkk bi day nërmeelu, réew mi day nërmeelu. Moo tax ñun njaboot la ñuy doon, te njaboot la ñu fas yéene dee. Ablaye Sylla nag loolu la ñu yónnee woon. Ki nga xamante ni moo ko fi nekkal fii ci Touba dana eggali kàddu yi. Ma bëggoon nag Mbàkke ñu ñaan la, la sëñ Fallou waxoon Senghor ni nee leen ko jàkk te bu leen ko piis, laa bëgg nga waxal ñu ci sa barke, ci sa mbaax, ngeen ni Ablaye Sylla mii na ngeen ni ko jàkk te bu leen ko piis, ndax bu léppam wéyee day, léppam bu baaxee ci yoon wi la ko jëmale. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mën nañoo wax ne doy na sëkk, mën naa yóbbaaleel mbooloom ku fi nekk rek am yéene ji, yéene wax ji nga wax ci jëmm ji toog li sëriñ Seex doy na. Waaw, mu ne cant ko rek la ñuy def. Mu ne dégg nañ taxawaay bi. Mu ne taxaw dégg nañ taxawaay bi nga xam ne taxaw gi nga taxawoon sëriñ Sidi Moxtaar. Mu ne loolu nag mooy liggéeyal sëriñ Tuubaa.
Mu ne waaye ginnaaw loolu xam nañ fi nga ci toll. Mu ne ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax. Mu ne ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax ci taxawaay boobu. Mu ne di la ñaanal itam.
Indi ci gan la gàttal tawfeex boobu nga gën a wér jiitu ak
Mu ne da lay ñaanal rek suñ borom gën laa dimbali ba nga day ceeg tawfeex Sëñ Tuubaa, wér jiitu ci ak gudd fan ak wér, ba nga gën a mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Bu baax nag.
Mu ne ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm bu baax a baax. Jërëjëf. Kon na ñëpp tàll seen loxo. Bisimilah, bisimilah Ablaye. Waaw, bisimilah.
المؤمنين والسكون وجاءت كل بحمد وسكون إلى ولي المؤمنين والسكون. وجاءت كل بحمد وسكون إلى ولي المؤمنين والسكون. قل يا ولي يا بديع يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البصير. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا زمن. أذهبت فورا لسوانا كل من.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.